Asalaamaaleykum mbokk yi, teel alxames 6 fan ci rajab, muy weeru ndey koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 fan ci weeru janvier ci atum 2024. 6 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ci daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ko ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji te aji des ji. Astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yellul ci ab jullit muy tongu mbokkum jullitam lu ëpp 3 fan, maanaam muy mere mbokkam lu ëpp 3 fan, ñuy daje kenn ku nekk di dumóoyu sa moroom. Ki gën ci ñoom ñaar nag mooy ki nga xam ne moo njëkk a nuyu moroom ji. Xaddis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yaxillu li muslimin an yahdura aqaahu fawqa salaasi layaal yaltaqiyaani fa yuridu haada wa yuridu haada wa xayruhum alladi yabda'u bissalaam. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h18, 6 waxtu yi tegal 18 simili. Tisbaar 13h43, benn waxtu bu tegal 43 simili. Tàkkusaan 16h43, ñeenti waxtu yi tegal 43 simili. Timis 19h01, 7 waxtu yi tegal benn simili. Gee 20h12, 8 waxtu yi tegal 12 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h33, 7 waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett, di so 18h57, 6 waxtu yu tegal 57 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.